Bésu xew-xew yu mel ne Tabaski ak Korite, danañ ci faral di amal 5S yi, te ñoo di sañse, seeñu, seeti, seetlu, sotti. Sañse mooy sol lu jekk te rafet, seeñu mooy lekk yàpp wala ndawal, seeti mooy nemmeeku mbokk, xarit wala dëkkandoo, boo ko xamul ma ne la rendre visite, seetlu mooy bañ kumpa ba foo dem lu fa nekk nga bëgg koo gis, lu fa xew nga bëgg koo xam, sotti mooy nettali li nga gis wala nga dégg ko. Ma ne sañse bi, seeñu bi, seeti bi dey yu baax la ci kaw buñ ko tegee ci yoon. Waaye buñ mënoon a remplacer seetlu bi ak seetu ba gis suñ jikko yu baax yeeg yu baaxul yi, sotti bi ñu remplacer ko ak sàppali jikko yu baax yi, waaye tamit soppi jikko yu baaxul yi, dana gën lool. Nañ ko fekke ay déwéni déwén tey rafetu fekki win. Jàngeen jëf, wasalaam.